Kaay tey fu ñuy tàmbalee nag, dafa mel ni L'Observateur moo daal di ñëwaat ci génn àdduna kii di Imam Ndao.
Ni ki démb foofee ca Kaolack fa la ñu ko doon jébbal boromam. Mbooloo bu takk lool ñoo déplacé wu ñëw ngir dala saafonte, waaye itam gunge ko ci li nga xamante ni moo di këram ga mujj. Lépp nag dellu si waat ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am ci biir Sénégal. Loole moo di delloo njukkal bi nga xam ne moom tamit jot na ko am, comme en revanche li nga xamante ni noonu la ko askan bi delloowee. Ni ki démb daal ci hôpital Fann boobu la ñàkkee bakkanam. Li ni mel nag nekkoon loo xam ne métti na lool ci askanu Sénégal. Ñu bare bare di dellu si waat ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am, waaye daal li ci gën a remarquable bokk na ci li nga xam ne jot na ko subir diggam ak li nga xam ne moo di yoon. Ñenn ñi jot ci tuumaal baaraam bu baax a baax ki nga xam ne moo di nguurug Macky Sall. Ñenn ñi dem sax ba jàpp ne la ko yóbbu laabi si na moom ci jëm boppam ay loxoom jatu ci jóg, bokk ci li nga xamante ni moo di daal ay projet yi nga xam ne jotoon na ko am. L'Observateur quotidien dara dellu si waat ci wàllu di xam ne dernier projet bi nga xamante ni Imam Ndao jotoon na ko bind ci ay yoxo boppam, lépp ngir bokkoon ci li nga xam ne moo di Ligue des imams ak prédicateurs bi nga xamante ni jotoon nañ ko nekk. Lépp daal jotoon nañ ko yéene ne mu mel ni ab renouvellement bu yees tàq jotoon na ko bëgg ci wàll wi, te ci waxtu wala bàyyiwul xel benn yoon li nga xamante ni daanaka moo di njàngale ba mu amoon ak daara ji nga xam ne jotoon na ko samp ci boobu la dëkk. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ni moo ko mujjee moom mu di ab feebar boo xam ne moo ko dala tëral, ba tax na benn instant laata muy dala wuy ji boromam sax nekkoon dans le coma, ba ne ni mu dal di ñàkkee bakkanam. Taxaay ba mu amoon ci biir l'hôpital boobu la ñu bare bare dala jàpp ne méngoowuloon ak koo xamante ni moo amoon ay jafe-jafe ci wér-gu-yaramam. Waaye nag interview yu mujj yi nga xam ne yëpp jot nañ koo sekk ak ñoom, L'Observateur quotidien jot na cee dellu si di xam ne daal ne kilifa waaye tamit ku mat sëkk jot naa làqu ji, ndax ñu nga xam ne ñoo di Sénégalais ñàkk nañu, rawatina ñi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Kaolack, Ahmed.
Sénégal, un terroir de scandale foncier, Tribune yéen kaay moo ko
Ci la dala xëy ni ki démb jot naa joxoñ li nga xamante moo di wàllu yu mel, waaye gi la yoon nag jot na ci indi li nga xamante moo di beneen leeral la ak ci beneen fànn ak feneen foo xamante ni fa la dala amee. Neen daal CICES Tobago bokk fu nga xamante ni moo di Mbane, Mamel ak Dantec, UCAD, Tivaouane Peulh, Guédiawaye, yi la zone daal mu dala lim. Jàpp na ne mbir mi daal dafa mel ni mu ngi commencé jéggi dayoo. Caxat caxatee gi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci yenn bërëb fa la gën a doy waar. Sénégal mu mel ni fu mu toll nii mënees na ko duppee ab territoire boo xamante ni daal daanaka scandale de foncier noonu lañ ko duppee. Mu mel ni foo xamante ni gaañ yi dañuy def seen kéem kattan dala ñoo di seen ay koppar di ko daal di deg ci li nga xamante ni daanaka mooy day njuñ njaaj, bradage foncier bi nga xamante ni bu Maître Abdoulaye Wade ak bu Macky Sall ñoom tam desuñu ginnaaw ci wàllu yu tong-tong bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci bande des filao, ba yóbbee na sax personnalité yi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo ëpp doyo wala am xaalis ci biir réew mi wala ci bitim réew daal ñoo ngi fexe di ko investir ci fànn bi di mel, de sorte que dinañ fexe rek maanaam di jël loo xamante ni moomul leen wala ci anam loo xamante ni daanaka nekkul loo xam ne seen moomeel la. Askanu Sénégal di ci perte espace yoo xam ne waroon nañ mën di ci construire wala di ci jural ñi nga xam ñoo di askan bi lu am solo lool. Moom la gaa ñi téye di ko caxat-caxate ci am na yoo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool. Leneen loo xamante ni jot naa bokk ci wàlli moo di SAES mi nga xamante ni moom la ñu wax ne daanaka lu toll ci maanaam 8600 mètres carrés yi nga xamante ni moom lañ ko octroyé, te mu nekk ñi nga xam ne ñoo di certains reporters ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekkee ci wàllu wi ni mel danañ ko tabax ci fa nga xamante moo di ci wetu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ki nga xamante mooy Abdoulaye Daouda Diallo moom di invité gaa ñi ngir ñu annulé li nga xamante ni moo di boobu leen mbir ci ne mu gën a gaawee, ndax foncier bi ni mel ak forfaiture bi ni mel daal du def dara lu jur ab jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoo fa nekkee, waaye administrateur bi nga xam ne moo ko yor na ko dakkal ci ne mu gën a gaawee ay ci am.
Yeneen jafe-jafe yu tegu ci kaw suuf si mooy maanaam di soode sa doomu dëkkandoo, Libération.
Certain moom moo wax ci wàllu wi ne am cadeau foncier noonu la ko duppee, ndax koppar yi nga xamante ni moom lañ ko fas yéene jëlee di ko louer entreprise bi nga xamante ni moom moo ko fas yéene am. Li ni mel nag dina dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moom moo nekk ci wàllum njaaj njuñ njaaj gi nga xam ne ñu ngi koy wax caxat-caxate ab suuf bi la entreprise ñu duppee maanaam Certain moom moo fas yéene addoo li ni mel. Moom nag jot na ci am li nga xam ne moo di kaañ gu mat sëkk, ab luwaay boo xamante ni moom lañ ko dala duppee lu toll ci 438 000 francs CFA par mois noonu la ko duppee ci lu toll ci 8600 mètres carrés yi nga xamante ni dafa nekk au cœur de Mermoz noonu la ko duppee. La commission de contrôle des opérations yi nga xam ne moo war a addu ci wàll wi moom tamit consultation ba nga xamante ni moo ci war a mën a am consultation à domicile moom lañ ko def, dafa nekk loo xam ne dafa favorable lool ci bile entreprise. Moom ci jëm boppam mu fas yéene ko tabax ci beneen anam ngir di ci amay koppar yoo xam ne dafa takku ba yegg ci lool, waaye la mu yëkkati di ko fay état bu Sénégal moom moo tuuti trop, ñenn ñi xeeb ko bu baax a baax. Ci waxtu la fekk na toll ci 5 hectares yoo xamante ni déjà ñoom délesté nañ ko li nga xamante ni moo boobu le site nga xamante ni Certain ci jëm boppam moom moo ko fas yéene construire ci ab résidence diplomatique boo xamante ni moom tam moom moo koy saytul ci boppam. Waaye liggéey bi nga xamante ni moom la fay amal koppari takku la moom la fay amal ni ba dëgg ni saa si jëm bopp dala déchiré li nga xam ne moo di boobule bàyyi bokk ci di menacer ak boycotté li nga xam ne moo di rentrée université bi, ndax jàpp nañ ne suuf si ni mel daal war ñoo xalaat benn yoon di ko jaay, ndax espace la boo xamante ni espace public te kenn moom ku ko dara ji kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ay
Ñu bàyyi université bi dem Assemblée nationale xooli la xew ci biir Yewwi ak
La fa xew bokk na ci li nga xamante ni moo di ab bataille entre Yewwi ak li nga xamante ni daanaka moo di seeni ay nit. Ñoom seen jëm bopp ñoo fas yéene amal boobu lay xëccoo wala boobu lay xiiroo.
Ndax ñëwal li nga xamante moo di perchoir boobu la ñuy xaarandi ani kan moo fas yéene toog ci fauteuil bi ñu duppee président de l'Assemblée nationale. Am na bu baax a baax ñu mu yitteel wala ñoo xamante ni am nañu ci yéene ngir fas yéene toog ci boobu la siège bi ni mel nag daana indi ab xëccoo, ndax ni ni ci la ñuy nekk Ahmed Aïdara ñëwal ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Bu fekkee jot nañu évoqué trou ki nga xamante moom moo nekk maanaam Lamine Thiam, Barthélémy Dias fu mu toll ni mu ngay fas yéene am kéem kattanam ba dala amam désistement boo xamante ni day bàyyeekoo ci Ahmed Aïdara, ba su ko defee jàppandal gi nga xamante ni mu ngi ko yaakaar mu mën a nekk loo xamante ni luy antu la, ndax li ñu nekk loo xamante ni luy mat la waaw wala déet, laaj bu samp la. Daanañ ci xamante lu leer balaa ñu yegg ci 12 fan ci weeru août bi septembre bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Leneen loo xamante ni jot naa bokkee ci wàll moo di mise en liberté bi nga xamante ni mu ngi koy wutandi ci wetu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ak balance bi nga xamante ni ñu ngi koy wax. Nee na ñoom seen jëm bopp daal faaw ñu def seen kéem kattan ba amalub déggoo boo xamante ni bu am solo moom lay doon, su ko defee lu jëm ci wàllum bataille boobu la nekk loo xamante ni luy jeex tàkk moom lay doon. France daani xëddéem mën na ko nekk aussi ci wàll bi, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci nekk li nga xam ne moo di candidat. Ak taxawaay la goo xamante ni ñeen ñi jot nañ ko am, ndax am na ñoo xam ne tam ñu ngi samp seenam dënd, waaye daal lu ci mën a am ba leer dinañ ci xam lu leer 12 fan ci weeru satumbar bi la ñu nekk, ñeewal li nga xam ne moo di présidence Assemblée nationale ci biir Yewwi Askan bi ay ci
Li ñuy xam ci biir Le Soleil mooy ministre bi xam ne askan yooyu nañ lool ndax xiif, Babacar.
Xiif gi ni mel boo moytuwulee daanañ ci indi ab saafara, ndax prix yi nga xamante ni dafa yéeg ba yegg ci lool, askan bi di ci dund ay jafe-jafe yu guddi ba setagul, ba tax na mu dal leen yóbbee lëndëm tërës gi nga xamante ni ñu ngi ci nekk. Koppar yi ni mel sax moom la ñu mënatul am ngir dugg marché dala satisfaire seeni ay besoins. Loolu nag moo yóbbee premier prix dans les nécessités yi dinañ ci amale prémisse d'une baisse boo xamante ni daanaka moom la ñuy waajal. Li ni mel nag ñu ngi ko xamle ni ki démb ginnaaw bi nga xamante ni ñu doon amal maanaam Conseil national de la consommation organisé foofee ci Dakar, nekk li nga xamante ni ab taxawaay gu am solo la. Joriñ bi ñu dénk lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum jënd ak njaay ak petite et moyenne entreprise, maanaam entreprise yi nga xamante ni ñoom ñoo suufee, ñu ngi doon amal ay indices yoo xamante ni am solo. Loolu yëpp nag ngir dellu si waat ci sens boo xamante ni dañ mën a stabiliser li nga xam ne moo ñeewal wàllum prix premier denrée de nécessité yooyu. Te ci loolu nag jot nañ ci bokk ne danañ prévoir ngir dala wàccee li nga xamante ni moo di prix njëg gi nga xamante ni dafa yéeg ne askan bi di ci dund lu métti lool. Syndicat yi ñoom seen jëm bopp jot nañu àddu ci wàllu yu ni mel, ndax ñoom nee nañ daal dinañ gën a renforcer, def seen kéem kattan de sorte que lu bokk ci wàllum contrôle bi ñu mën koo am ci na mu gën a su ko defee ñu mën a am saytu boo xamante ni am na solo tamit dala dugg ci biir boutique yi ak fi nga xam ne moo di ruqu-ruqaat yi nekkee ci biir Ndakaaru ak ci biir Sénégal, daal xool bu baax a baax nu ñuy def rek ba dala ñoddi gaay yi ngir ñu mën a wàññi li nga xam ne moo di seen njëgi ñeewal dundin bi ñuy soxla bés bu Yàlla sàkk ay ci càmm.
Enquête yéen kaay dugg ci biir l'hôpital bi def fa jàngat bu yaatu yaatu.
Njàngat bi ni mel nag dellu si waat na ci ne li ñuy jàpp ne ak maanaam un couteau à double tranchant noonu la ko duppee, maanaam judiciarisation bi nga xamante ni mu ngi faral di am ci biir prison yi, ñu koy faral di nemmeeku ab jafe-jafe gu mat sëkk moo ci am, erreur yoo xamante ni dafa mat sëkk ba yegg ci lool également ñu koy gën di subir nag jigéen ñi ci nga xam ne dañoo wan lor war a fas yéene toll ci moment boo xamante ni hôpitaux yi dañ leen war di taxaw di leen defar lépp loo xamante ni moom la ñu bëgg. Li ni mel nag yóbbee na ne léeg-léeg mbir mi bu fekkente ni njuñ njaaj da ci am, yoon war a addu ci wàllu yu tëddee njaaxanaay bi du nekk loo xamante ni luy antu moom lay doon. Da koy faral di sabab nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne dinañ ko am, pression bi nga xamante ni ministère yi léeg-léeg dinañ ko yëkkati di ko teg ci ñi nga xam ñoo di procureur yi, de sorte que atte bi nga xamante ni war naa mën a am wala sax rëq ndigg bi nga xamante ni moo war ci wàll bi du mën a te nekk loo xamante ni luy antu lay doon. Te wàll woowu la jot na cee bokk non assistance bi nga xamante ni day faral di tumaranke jigéen ñi nga xam ne dañuy wan lor, léeg-léeg ñu am jafe-jafe boo xamante ni gu mat sëkk moom lay doon. Juridiction boobu lay moo indiwaat beneen problème boo xamante ni jot naa taxaw. Ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ci askan bi jàpp ne ab seetaan gu mat sëkk moom moo am ci wàll wala tëddee njaaxanaay bi nga xamante moo war a mën a am, faaw ñu indi ci ab leeral goo xamante ni war a mën a antul, ndax suñ ko defalee dina nekk ab junjaañ goo xam ne dina faral di nekk di continuer, te ñi ci gën di souffrir du ñenn ñu du ñi nga xam ne ñoo di askan bi, ba yóbbee na ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllum yoon. Amadou Khomeini maanaam Camara moom moo àddoo ci wàllu dala xam ne li ni mel daal nañ xoolaat bu baax a baax, ndax médecin seen jëm bopp amuñu obligation di joxe li nga xamante moo di résultat, waaye daal yoon dafa war a juste ci organisation yi nga xam ne moo war a mën a am, de sorte que lépp loo xam ne ci kanam yoon la taxaw ñu atte ko ci ne mu gën a gaawee ay ci
Li jigéenu Kédougou yi bëgg ñu àtte mooy jigéen ñi dee ci l'hôpital.
Ñoom seen jëm bopp taxawoon nañu ànd ci xare ba comme section féminine bu Seneweb ni ñu koy faral di defee ngir sauver ay vie. Li ni mel nag daana fekk jiwaat ci gën nag wet foofee ca Kédougou, ñoom fa lañ amal seen ab taxawalin. Affaire Ndoura Diallo moom mu indiwaat foofee ca Kédougou teer yi nga xamante ni ñoom ay jigéen dañoo fas yéene amal ab révolte goo xamante ni gu am solo moom la doon, mu di xeex ak ñi nga xamante ni daanaka jàpp nañ ne jëfin bi ni mel ba Ndoura Diallo dal di ci ñàkk bakkanam, faaw ñu indi ab leeraange ci wàllu wi. Jëkkër ji jot naa xaacu, xiiru na, ŋaayu na, waaye nag jot na àddu ci lu yaatu lool ngir fas yéene rek maanaam yoon dala am ci diggam ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo def boobu la jëfin. Dut baaraamu tuuma gi mu amal ci Marie Xemes ak ñi nga xam ne ñoom la liggéeyal, jàpp nañoo teg dodd ki nga xamante ni moo di procureur ba, ba tax na mu wàccee lépp loo xam ne moo nekkoon ci ay charge ba ñu daal leen amal maanaam li nga xam ne moo di contrôle judiciaire ci ñi ñi jàpp na jëfin bu ñaaw la ñu am. Fu mu toll ni ñoom daal ñu ngay dénoncer lépp lu jëm ci wàllu mauvais traitement yi nga xamante ni dinañ ko def ci jigéen ñi nga xam ñooy dugg ci yooyu les hôpitaux. Dose de 72 heures yi nga xamante ni SAMES jokkoon na ko joxe, ñoom tamit jot nañ koo ñaawlu bu baax a baax. Li ni mel nag fekki si waat conséquences yi nga xamante ni jot na ci am moo di arrestation ba nga xam ne moo juróom boobule personnel Ndax ñetti jigéen ñi nga xam ne daanaka ñu ngi accouché, maanaam coût d'évacuation yi ni mel tamit ay jafe-jafe di ci am. Moor ne yi nga xam ne tamit ñu ngi koy faral di nemmeeku, ne neen lépp daal dinañ ci indi ab saafara na mu gën a gaawee, ndax buñ ko defalee ñoom pare nañ ngir jàmmaarloo ko ci ne mu gënee, te li ni mel nag duñ épargner benn voie boo xam ne bu possible la mën a doon ay ci
Fii li fi SAES si def mooy waññaar loxo kii di waa forfaiture bi pour ñu annuler boobee li ñu décidé.
Moo di la xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru wala sa SAES, ndax ñoom seen jëm bopp jafe-jafe bi nga xamante ni jot naa taxaw. Li ni mel nag lépp dafa ñëwal mbirum hôpitaux yi nga xamante ni ay jafe-jafe yi faral di am la, waaye nag caxat-caxate bi nga xamante ni dañ ko faral di nemmeeku, état bu Sénégal moom mooy accentuer jafe-jafe wala polémique yi nga xamante ni mooy juddoo ci wàll wi. Ba tax na dañoo jàpp ne ñenn ci askan bi il faut que ñuy fipp fas yéene jàmmarlu ak ñoom, buñ ci bañ sax li nga xamante moo di mbubb bu xotteeku, ndax xeex bi ni mel buñ ko àbbalee ba dal ci am li nga xam ne moo di jafe-jafe, saafara du ci gaaw a juddu, te ñi cay loru du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoo di askan bi. Moo tax mu dala jàpp ne mbirum hôpital Le Dantec, ñi nga xam ñoo di SCA, maanaam ex ENEA, loolu yëpp daal ay coow la yoo xamante ni ñu war a mën a def la, ndax gaañ seen jëm bopp suuf boobu le bu ñu leen ko bàyyee ba moytu dinañ ko jaay. SAES ci jëm boppam nag moom moo exiger li nga xamante ni moo di annulation immédiate ñeewal li nga xam ne moo di fi li ñuy juppee ak forfaiture administrative, ndax ñoom jàpp nañ ne li nga xam ne moo di boobule espace kenn moom ko kudul ay ndongo ak daara ju kawe joojule, te la ko tax a jóg moo di espace de formation ngir ñi nga xam ñoo di ndaw ñi. Ku jël ko di ko jox ñeneen ngir ñi ci def leneen, dafay nekk loo xamante ni daanaka trahir ñi nga xam ñoo di askan bi la, waaye rawatina ñi nga xam ñoo nekk ay ndaw soxla seen ëllëg ay ci
Fi du trahir, mais chantage moo fi xeeñ ci diggante PS ak APR.
Chantage bi ni mel nag, boo moytuwul léegi tey mu dakk. Lu koy faral di waral nag moo di waa parti socialiste yi nga xamante ni mer ba futt moom la ñu def, fas yéene génn wala ñoqeeku ci li nga xam ne moo di boobule kuréel di APR. Bokk na ci li nga xam ne moo nekk seen coalition bi nga xam ne sekk nañ ko te ñu duppee ko Benno Bokk Yaakaar, ndax ñoom jàpp nañ ne ñenn ñi gisatuñ seen bopp ci boobule makkaan ak na nga xam ne noonu lay doxee. Bu fekkente ne que leen jiite moom mu ngi ne ba pata pataaral noppi lool, ndax gis na boppam ci lay dox. Ñu ci bari lool dañoo jàpp ne maanaam ab coppite dafa war a am ci wàll faaw ñu ëlbati la nga xam ne moo di karta gi, nañ juqar bi mbir mi ba bu ko defee ña nga xamante ni ñoo toogoon ci seen ay banc wala siis, amuñu benn xëy, fayeeku ñu salaire, amuñu dara, ñu fas yéene wut fuñ leen tegandi ba sorte ko ñu mën a am loo xam ne ci lañ mën a gis seen ak bopp. Waaye nag li ni mel dafa nekk loo xam ne ngir mu mën a antu dafay fekk rek gaañi ni la rek lañ mën a waxee. Walf Quotidien mu amal njàngat bu yaatu lool ci wàll bi, ay taskatu xibaar daal di ci xam ne bu baax a baax que ni li ni mel nag ngir mu mën a nekk loo xamante ni luy sotti la, faaw ñu wéyal li nga xamante ni moo di révolte bi ñu amal, ndax ay fan a ngi nii ñu ngi nemmeeku ñenn ñu féete ci boobule parti politique di dénoncer bu baax a baax li nga xamante ni moo di séddoo bi ni mel daal. Bu fekkente ni séddoo bukki da ca dala am bi njur bi sàmba, li ni mel tamit du fekk si waat la nga xam ne lu war a ñëw la ci li nga xamante moom la ñuy waajal du gouvernement bu yees. Moo tax gaa ñi jàpp ne faaw ñu xoolaat bu baax a baax naka rek la ñuy def ba aménagement boo xam ne bu yees lay doon ci biir parti socialiste, ñu bari loolu gën a dugg ci biir parti bi ngir mën a jàppale li nga xamante moo di seen ay dit, ndax soxla nañ tamit li nga xam ne moo di waa parti bi ci biir gouvernement bu Macky Sall ngir mën a dundal li nga xam ne moo di parti socialiste ay ci
Gouvernement boobu la ñuy desandi, mel ni doyalaguñ ci jaayam suuf ba tey, Vox Populi.
Des na lu yaatu lool li nga xamante ni war nañ ko cee mën a am, ba tax na sax nag jafe-jafe yooyu léegi ginnaaw biñ ci tuumaalee turam bokk na ci maître Abdoulaye Wade, lu bari lool dafa dala tey lu si waat ci li nga xamante ni moom moo dala am. Ki nga xamante ni jot na ci àddu moom ñu ngi koy xaar ne bu baax moo di jëriñ bi nga xam ne ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum njàng mu kawe mi, moom mi nga xamante ni ñenn ñi jàpp nañ ne maanaam intégrité bi nga xamante ni SCA war na ko mën a am lu bare bare daal dinañ ko dala sàmm. Moom nag jot na àddu ci wàll ndax jàpp na ne intégrité boobu daal dara du ko violé te dinañ ko téye ba na mu gënee. Ba tax na mu jàpp ne amul benn promotion immobilier boo xamante ni daanaka mënees na koo nemmeeku ci boobule bërëb, waaye la nga xam ne mën nañ koo nemmeeku ci beneen ak bërëb. Serigne Mbacké Ndiaye moo àddoo ci wàll wi ne waxtaan bi ñu doon xaarande ci diggante libéraux yi bokk na ci ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Wade, Karim Meïssa Wade ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, wala ki nga xamante ni moom moo nekk ki nga xam ne moo di Macky Sall. Li ni mel nekk na la nga xamante ni daanaka mënuloon a antu, waaye waxtaan ak déggoo bi nga xam ne moo war a dox ci digg Macky Sall ak Karim Wade, li ni mel fu mu toll nii li ci des ngir mu dala mat bareetul lool, ndax waxtaan bu bari lool ñu ngi koy dala sumb. Appel téléphonique jot na am, ne retrouvaille bi daal métti woon na lool, waaye fu mu toll nii léegi tey mbir ma mujjee antu, mu di ay révélation yoo xamante ni jot na ko révélé ci Vox Populi mi àddu ci lu yaatu lool ñëwal boobu le document ay ci
Fii li fi nar am moo di ab rinkum diggante kii di Bayern nag Inter.
Niki démb lañ ko door, mu di bëccëg bu njëkk ñeewal Champions League. Moom voyage bi nga xamante ni jot naa am tey jii lañ koy wéyandi, mu nekk maanaam li nga xamante moo di ñaareelu bëccëg bi, ndax yeneen i club ñoo fas yéene laale ci wàllu yi. Marseille moo fas yéene amal ab voyage ca Londres, mu di fa nga xamante ni moo di ca Angleterre. Liverpool ci jëm boppam moom war a dara laale ak nga xamante ni moo di Naples. Niki démb résultat yi jot a am, ndax ab wéyandi lay doon, gaañi kenn ku ci nekk jot nga caw sa morom ci ne mu gënee. Bokk na ci ñi nga xam ñoo di Manchester City mi téye FC Séville, daal di ko labbal lu toll ci 4 bal ci dara, daal di fekk ci Haaland mi nga xam moo nekk seen buteur, ab doublé ba nga xam ne jot na ko ca am. Tenant du titre di Real de Madrid moom tamit 3 bal ci dara moom la dóor ki nga xamante ni moo di Celtic Glasgow. Ci waxtu le fekk na ki nga xam ne moo di Sadio Mané di suñu gaynde gi fas yéene amal entraînement, moom mi nga xamante ni moom ak Barça ñoo bokk benn poule, faaw mu briller ci ne mu gën a gaawee. Waaye daal lu ci mën a am manees na xaarandi li nga xam ne moo di gilee bëccëg, ndax Marseille bi nga xamante ni moo nekkee ca France dina laale ni ki tey jële moom tamit ñeewal li nga xam ne moo di bëccëgam bu njëkk ci boobu la Champions League. Ñaari nit daal ci bokk, bokk nañ ci ki nga xam ne moo di Pape Matar Sarr ak ki nga xamante ni moom moo nekk Pape Gueye, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci boobu la compétition. Fekk ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di seen ay aînés, fan la ñuy mujjee ci bile compétition, ndax final daana amam déet, laaj bu samp ndax ñu ngi ci ndorteel gi ay ci
Ñi tam dañuy laaj fan la ñuy mujjee diggante takk ci répp ak goneb mbuur gi. Nee nañ Daal dañuy rinkum le 23 février.
Ab kurpeñ daana jóg li ni mel day jot nañ ko promettre askanu Sénégal ab avant goût daal ni ki démb jot nañ ko wax ba loolee nag moo yóbbee choc bi war a am 12 ci weeru février atum 2023 bi ñu dëgmal. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Tapha Tine ak nga xam ne moo di Bombardier dinañu fas yéene amal li nga xamante ni moo di ab rinkum ni ki démb daal, ginnaaw xadar gi nga xam ne jot nañ ko àndal ñaari géant li war a laale. Bu ñu fàttale ko bu baax a baax seen combat bi nga xam ne ba mujj la deret ji rotoon naa tuuru, ay rinkum rung rung jotoon naa am seen digg, ndax Tapha Tine loxo yi du ko wàccee benn yoon, Bombardier di subir loo xamante ni métti woon na lool. Li ni mel na moo ko joxoon defet ba nga xamante ni jotoon na ko am, ba tax na mu àddu ci yéenekaay bi di xam ne revanche la boo xam ne moom daal yàgg na ko bëgg, mu ngi ko doon rêvé. Ca geneen ak wet ka nga xamante ni moo ko ndulli woon ba mu ne wàcc, bokk na ci Tapha Tine mi dala xam ne moom daal ci kim kàttan daana def ba dala li nga xamante ni moo di ab waas waasaat. Li moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy. Jaajëf.
Ñaari géant lañ de.
Sant yi bu ñuy wax ci làmb sama yaram day tàng parce que sama combat Papa Sow bi may waajal nii.
Bomb nee na c'est sa revanche de rêve.
Waaye mais il faut savoir qu'il doit le faire avec un géant qui a
Waaw, mais un géant boo xam ne nag bomb moo ko ëpp compétition de, géant boo xam ne gëj na bëre de.
Waaw, mais loxo yi, loxo yi te Bombardier moom day naan nii rek.
Day naan nii bu benn loxo Bombardier daa xaj, benn loxo Bombardier dara la de.
Seen combat bu njëkk bi daal xam naa bu dee noonu la war a demee waat.
Ah, rinkum boobu
Te man nag sama problème bi yëpp nekkul loolu.
Li sa problème?
Écurie Waalo, 9 victoires, 9, 12 victoires.
12 victoires, 9 défaites, ak bëri. Le lac à sec, quel titre! Yàlla baax na, ñun dañuy lire rek li yéene kaay wax.
Parce qu'il n'a pas de combat ni rien. Le lac à sec kay.
Ñu dañuy lire rek li yéene kaay.
Kii xam nga kan la may jox?
Neuf défaites.
Kii Thierno Bawu suba teel la may jox.
Ii, Thierno Ba moom bàyyi ko moom mu jiital biiram rek di def.